La ilaha illallah, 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 Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Mu ngi mel ni dafa mel ni jamono moo laaj ne njub njubu Yàlla rekk la. Inna huda hudallah. Waaye kuy waxtaane njubu Yàlla nag, nga koy waxtaane ci dëkk boo xam ne ku mel ni ma Abdallah Niass feeñ na fa, tàllal njub mi ba dundam jeex. Ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass feeñ fa, tàllal njub mi ba dundam jeex ci Sénégal ak ci àddina yépp. Muy réew moo xam ne bi Seydi Alaaji Malik teew na fa, tàllal njub moomu ba dundam jeex. Ahmadou Bamba teew ci réew moomu, doxal njub moomu, doxal ko ba dundam jeex. Ahmed Baro Njëgën teew foofu ci dëkk boobu, ci réew moomu, doxal njub moomu ba dundam jeex. Ab génération ñëw nag bëgg a laaj njub moomu lan la, te ñu judd ci, yaru ci, jàng ci, jàng ci sariya. Ci njub moomu ci lañ jël tariqa, ci njub moomu ci lañ sóobu ci buntu xaqiiqa muy fayda, ci bunt boobu ci lañu sóoboo ba egg ci matuwaayu bi nga xamante ne ci lañu amee maarifa. Léegi nag kon njub boobu dañ ciy waxtaan ni ko Alquran indee. Alquran day wax ne: wa man lam yaxkum bima ansala Allah fa ulaika humul kaafiruun. Ku àtte woowut ci ni Yàlla tëralee, groupe boobu yépp ñooy weddikat yi. Kon ñu ne njub mooy njubu Yàlla. Alquran ne: walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabia millatahum, qul inna huda llahi huwal huda, wala in ittaba'ta ahwaahum ba'da allazi jaaka min al haqq ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Suratu Baqara. Mu waxaane: qul inna huda llahi huwal huda, qul inna huda llahi, qul inna huda llahi an yuta ahadun misla ma utitum. Suratu Ali Imran. Alquran waxaat ba pare: wa qaala alladina kafaru lilladina amanu law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi wa is lam yahtadu bi fa sayaquluuna haza ifkun qadim. Suratul Ahqaaf. Alquran waxaane: walladina jaa ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Suratul Qitaal. Alquran del waxaane: inna alladina irtadaw ala adbaarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ashaytaanu sawwala lahum wa amla lahum. Suratul Qitaal. Cheikh Ibrahim wax ne: huwa hadyul Mustafa wa siwaahu hawan wa dalalun la taqud bi buraahu, fa wahyun min Allahi aljalili jalaaluhu ala Al arsali wa huwa talaahu fa awalu mahbubin wa awalu saakirin wa awalu maskurin wa niilu liqaahu. Kon luy loolu Alquran wax? Alquran dafa wax ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yahuud yi ak nasaraan yi duñ la nangu feek toppoo seen doxalin, duñ la nangul. Wax leen ne njub moom Yàlla rekk ko moom. Waxal loolu gaa yi. Luy loolu? Waxuñ njub boo xam ne bii paase woon na, muy njub boo xam ne ci yonent yi lañ ko wàcce woon. Waxuñ njub boo xam ne bii ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxuñ ci benn, waaye boobu la nag bi ñuy bëgg a waxtaanee mooy fi muy teeree si, muy njub bi nga xam ne ba tey dañ ko indi ci aima yi, muy njub bi nga xam ne wàcc nañ ko ci wilaaya, muy njub bi nga xam ne wàcc nañ ci xilaafa, waaye muy njub bi nga xamante ne léegi feeñ na ci daayiratul maratib. Daayiratul maratib mooy jamono bii nga xamante ne ci la génération bi nekk. Cheikh Ibrahim ne: wal ummatu qasdi fihimu an ashuqahum ila hadratil barri rahimi ilahuna. Njub boobu bu Yàlla waxee ne inna huda hudallah, kon ndeke yoo loo ciy déggee ñetti njub moo am. Cheikh Ibrahim leeral na ko: hidayatul amma ak hidayatul xaasa ak hidayatul xaasatil xaasa. Hidayatul amma mooy ñépp li ñu booloo jàpp ko ne mooy njub. Dëgg la, njub la de, waaye doyul. Mooy lan? Boo juree sa doom, moo xam góor la wala jigéen, nga yóbbu ko ca daara ja jàngaloo ko alxuraan, nga yóbbu ko ca kilifa yu baax yi, nga teg ko ci seen loxo, dénk naa la sama doom. Léegi alxuraan jooju mu amal ko sëriñ muy seyxu taalim, njub la, waaye njub boobu hidaaya la boo xam ne ñépp ñoo ko ci bokk. Moo tax da ngay bari, te li may wax bëgg naa ñu bàyyi ci xel, da ngay bari nga gis koo xam ne kii mokkal na alxuraan gën a saay-saay ñépp. Njub lañ doon ut ci moom waaye amu ko. Mokkal na alxuraan waaye du yem ci loolu, mujj na mu dem ci tarixa, mujj na mu jeexal téere yépp waaye gën a jubadi. Hidayatul amma boobu mboolem sëriñ si jël ay téere di ko jàng, commencé ci Axdari yu, dem ci Asmaa yu, dem ci Muqaddimatul Isiya, dem ci, dem ci, dem ci, dem ci Risaala, dem ci Lawal, dem ci Saane, dem fu nekk ci sariatu, ñu bëgg njub boobu rek. Nga gis njub réer lool, kenn mënul fexe ba mu am ko. Léegi ñu ne waaw, kon ñit njub bi nga xam ne dafa am jagle ci biir ban la? Muy njub boo xam ne bii da ngay jël yoon pour nga dem ci sa borom. Foofu nañ ko bàyyi xel bu baax. Am na ñu bari dañuy wax duñu jàpp sëriñ, waaye ku jàpp sëriñ sa dara du mat. Yàlla moo wax ci Alquran mu ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Ee yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, ngeen sàkku lu leen jokkale ak moom. Bu ko defee ñooñu bëgg a jub ñu dem jàpp sëriñ. Biñ jàppee sëriñ gis nañ bénéfice am. Da ngay gis ñu bari ñu jàngoon, nga gis koo xam ne day am sëriñ, jékki-jékki rek mu jub, jub boo xam ne ñamu bàyyi jubuñu boo njub boobu, ñi yàgg ci daara ji jubuñ jub boobu ne, waaye ndeke yoo dafa ànd ak sëriñ moo tax mu am njub boobu. Moo tax ànd ak sëriñ ba am njub boobu du seyxu taalim, mais seyxu mursid lañ koy wax, sëriñ buy jubalaate. Seyxu mursid jàng nañ ko ci sariya. Dafa am benn bés yonent Yàlla Muusa alayhi salaam jàng Tawraat, dégg ko lool, mokkal ko, dem ba xolam dara tàbbi ci, mu jàpp ne moo ëpp xam-xam. Yàlla wax yu na ko ne ko: demal ca Majmahul Bahrayni, da nga fa fekk sama jaam bi nga xamante ne jox nañ ko njub.
Kon ndeke xam-xam yoo danay tax nit du jub, waaye xam-xam sax danay jural nit njubadi. Bi mu ñëwee, ci gàttal, ci tënk xisa bi, mu ne ko: "Hal uttabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan?" Ndax duma la topp pour nga xamal ma ci li la Yàlla xamal ci njub? Alquran comme nettali na loolu, kon yell na jaam bi dem seeti sëriñ bu mu topp pour mu jubal ko. Léegi nag, lu tax ñu am sañ-sañ boobu pour toog wax lan mooy njub? Dañu ànd ak sëriñ boo xam ne bii day jubalaate, mooy Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim mi nga xam ne dafa wax ne: "Qad saaqa lil muridu man yuridu nafan li diinihi wa man yasuudu." Yàlla tàggatal na ma ay ndaw yoo xam ne nii dañu jóg pour dimbali diina, njub bi yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam andi woon, ñu teg ci seen tànk ba ñëpp xam ne njub baa ngi nii. Mu ndaw bu defar ay ndaw yoo xam ne ci njub boobu la ñuy oote, nga xam ne lu tumuraake la ci jamono ji, lu nekk am na, bari xam-xam bu nekk, waaye jub bi na mooy karaama bi jafe. Ci fi ñu déggee xisatu Musa, mu nangu ànd ak moom pour mu jubal ko. Kon kay ndeke xam-xam ba mu jàngoon yépp teg na ko fële pour bëgg ko ko jubal rek. Waaye li ñu jàngee ci xissa bi, mu corrigé ko ñetti yoon, mu dàq ko. Ne ko nag dinaa xamal la li tax lan tastati'a ma'iya sabran. Lu tax nag doo mën a ànd ak man? Mooy gaal gële ma bëtt, Yàlla moo ma digal ma bëtt ko. Ci gàttal, xale bële ma rey, Yàlla moo ma digal ma rey ko. Miir bii ma jubbanti, Yàlla moo ma ko digal ma jubbanti ko. Kon lu ñu ciy déggee, kon ndeke yoo ndigal danay jógee ci sëriñ bu feeñ ci saahir, ndigal danay jógee ci Yàlla ci baatin. Ndigal buy jógee ci Yàlla ci baatin nag, xam-xam boobu almu ludaniye lañ koy tuddee. Kooku duur lu ñuy jàng ci téere, waaye waaja mooy jóg ñëwal ci sëriñ boo xam ne am na ndigal, bu ko defee mu jokkale ko xam-xam boobu, muy jot waarit xam-xam yuy jógee ko ci Yàlla directement di wàcc ci ñoom. Bu ko defee nag, donte ndaw la wala mag la, waaye nag jamono duñ ko nangu gëm, dañuy wax ne démb nga fi juddu, démb nga fi juddoo, noo lee nuñ lay nangulee. Moo tax Alquran ne yéeféer yi dañu masoon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Law kaana xayran ma sabaxoona ilayhi." Lii ngay wax bu fekkoon dëgg la, doo ñu ci jiitu, ñoo la mag, ëpp la xel, ëpp la alal, jàng téere yépp. Bu fekkoon li ngay wax yiw la, doo ñu ci jiitu, ñoo la ciy topp, ñoo la ciy jiitu foofu. Alquran wa iz lam yahtadu bihi fa sayaquluna haza ifkun qadim. Bu ñu jubul, dañuy wax ne lii ay fen yu njëkk la rek, puisque loola la ñu doon moo tax. Bu ko defee ñu ne njub boobu nga xamante ne moom la nit jóg di uti ko sëriñ, ñu ne waaw, nuñ koy amee? Wali yi daal di rëdd tariqa. Xam nañ ko de, jàng nañ téere yi ba jeexal, mokk gannaaw buñ mokkalee Alquran, jub mënut am ci umma bi, ñu ñaan Yàlla ñu may leen ñu rëdd tariqa. Xoola tariqa yi niñ mel ci Sénégal. Yonent bi ne: "Man allaqa saliman laqiya laahu zaliman, man allaqa aliman laqiya zaliman." Ku tënku ci benn borom xam-xam ci Yàlla rek, dajeek Yàlla mucc. Xoola chance bi Yàlla defal Sénégal. Moo tax maa ngi laaye biir ñi nga xam dañ dul nangu tënku ci borom xam-xam buy nit, waaye dangay wax ne ci téere rek lay liir. Julli baa ngi nii, or baa ngi nii, yonent moo waxoon ne doo leen réer feek jàpp ngeen ci ñaar yi, mooy kitaab ba sunna. Léegi loolu day réeral nit. Force nga tënku ci benn nitu Yàlla bu jub, bu ko defee nga mën ci jubee. Léegi ñu ne njub bi nan lañ koy amee? Ñu ne kon nañ seet Alquran. Alquran ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yahuud yi duñ la gërëm, nasaraan yi duñ la gërëm, fekk teppoo ci seen njub bi nga xam ne bii moom moo wàccoon bàyyi ko ci Yàlla. Waaye loolu xel mën na koo nangu.
Kutubu samawiya, Yàlla yenn yebal yonent bu toll ni Muusa, muy xalifa Yàlla, nekk nabi yu nekk mursal, ku mel ni Isa, mu andi njub. Yow nga judd, sa maam nekkoon ci, sa baay nekkoon ci, nga bokkal yoon boobu, xeetu jaamu Yàlla yi ñuy def nga xam ko, nekk ci sax ci. Dama ne lii doy na njub ci xel. Léegi am ku ñëw rek ne non, lii kenn du ci texee. Ku bëgg a texe rek da ngay wax ñëw ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Parce que lu tax diine ji Yàlla daf koo dëxëñ wàcce ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne 100 at yu nekk Yàlla dana andi koo xam ne kii bu ñëwee day beesalaat diine ji, muy siècle bu nekk. Léegi nag kon bu fekkente ne yonent yi passé woon nañ, mu dem fitra diggante Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk 600 at, waaye léegi kon diine ji aju na beesal, puisque day am lu ñu soppi, am lu ñu wàññi, am lu ñu ca dugal te bokk ci. Alquran nag ñëw nekk téere boo xam ne bii Yàlla moo wax ne yahdi lillati hiya aqwam, mooy jubalaate ci fi gën a jub, moo indi dëgg. Wala si jaa bi sidq wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquun. Ki indi dëgg, ki ko dëggal, ñii ñoo bokk ragal Yàlla. Waaye léegi bul seeti loolu nag ne Muhammad ak Jibril sori na. Jëlal taalibe baay bi rek nga boole ko sëriñam rek, jamono nekk ñu jàppee diine ji fecc ak bànneexu. Inna lasina ittaxasu diinahum lahwan wa laiban, lahwan wa lahiban wa xaratumul hayatu dunya. Ñi jàppee seen diine ji nga xam ne mooy lislaam, mooy laiban wa lahwan, mooy poxu cawarte ci am force ci wàllu kattan ak kontante boo xam ne bii bànneexu bakkan lay dundal. Ñooñu àddina da leen di wor, parce que ñaar yooyu bu d'accord rek ñu des ak Yàlla, musiba am. Xoolal nag yow mi nekk ci Sénégal, nga am basiira, nga am gis-gis, xoolal diine islam ji ñi koy tuddoo. Dama ne nit dafay am fulla, ñu ngi waxee rek ngir Yàlla. Cheikh Ibrahim dafa wax ne nasihatun minni ila ixwaani, samay wax maa ngi ko jëlee ci laaye biir jëme ci samay mbokk, loolu rek tax ñuy wax. Dama ne xoolal bu baax ci jamono ji ñu nekk. Jamono bi léegi dafa woddoo cheikh almachiqatu, dafa oddoo seyxiyatu. Xoolal murid yaa ngi seexal, Tiijaan yaa ngi seexal, bayfaal yaa ngi seexal, laayeen yaa ngi seexal, ñépp ñu ngi seexal, xaadir yaa ngi seexal. Xoolal seex yi, yow mi am sa bët, seex boo xam ne bii daf ne day jubalaate, mu jël ci biir diine islam bi fi tuddoo, ci lañ ko seexal. Wali bi fi nekkoon dafa mokkal alquran, seex yi ko waroon mu seexal leen ñépp mokkal alquran, jàng sariya. Seex yooyu defaraat yeneen i seex, yow nga ñëw nga nekk benn seex, buñ la defaree ba pare seexal la, jox la ijaasa, nga dem di fecc, ñu lay topp ñooy fecc, ñépp di fecc, góor ak jigéen. Loolu bëri na ci tarixa yi de. Man de loolu gis naa ko ci tarixa yépp, gis naa ko ci tarixa tijaaniya, tarixa xaadiriya, tarixa muridiya. Fan la wéree? Alquran ne njub bi nekkul loolu. Illa si sado ana la si hudda wa saadahum hudda wa ataahum taqwaahum. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo jub, Yàlla da leen di ñëw doole njub. Xam nga li njub ñëpp mooy ndeysaan nga jógee ci waajur bu baax a baax a baax, mu yar doomam, jàngaloo ko alquran ci kër gi, mu am kersa, am teggiin, am njub, éducation bu baax, mu génn ko ci kër gi, ñu yóbbu ko ci daara ji. Dama ne bu demee njub rek mooy doolee ko ci moom.
Ihtadaw zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Yàlla du yem ci dolli ko njub de, waaye dafay defar ragal Yàlla ci xol bi. Bu ko defee nga gis mu dem ci sëriñ ba mu jàngal ko sariatu, mu gën a jub. Mu demaat ca tariqa bi, mu gën a jub. Mu demaat ci faydu bi, mu gën a jub. Mu demaat ci seyxu aarif bi, mu gën a jub. Kii dafay jub rek di continuer ba àjjana. Nga gis ki nga xamante ne moom ci kër gi jubul woon, njaboot gi jubuñu woon ci kër gi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci lu waajur di teralee doomam mooy mu yar ko yar bu baax. Loolu la yonent bi wax. Teraanga boo mën a defal sa doom, lu mu mën a rëy rëy rëy, mooy nga yar ko yar bu doom bu baax, yar bu baax. Kon xale bi bu juddoo ci njub, ci njub rek lay màgg. Wala bu demee tuuti rek fekk nekkul ci ku jub, après day dellusiwaat, kullu shay'in yarji'u ila aslihi. Te kat njub bii nga xamante ne xale yi dañu wax ne nañ ko leeral, Alquran ne njub Yàlla moo ko moom. Kon njub bi bu fekkee Yàlla moo ko moom, njubu sariatu dafa indi sariatu pour ñu jubee ci, waaye xel duñ ci jubee, doxalin duñ ci jubee, askan duñ ci jubee, mbooloo duñ ci jubee, alal duñ ci jubee, waaye ndeke kon njub bi mooy siraatul mustaqim. Moo tax ci julli nga wax ihdina siraatal mustaqim, ñaan googu nga ñaan ko juróomi yoon ci bés. Boo ci boolee naafiye 50 yoon ci bés, toujours yaa ngi koy ñaan. Nga demaat ci salaatu faatiha nga ñaan ko. Xataa bi nga jëlee tarbiya, loolu lañ la jox nga di ko tarbiya, di ko ñaan. Léegi looy ñaan? Njubug Yàlla bi rek, ihdina siraatal mustaqim.
Moo tax Yàlla wax: "Inna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu."
Mu ne moo tax Yàlla wax ne inna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilillah. Sama yoon mu ngi nii, moo jub, topp leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na shaaqa taamul iman iza kaana arrabbu rabban wal islaamu diinan wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulan. Ah, waa ji ñam na, ñam na cafka bànneexu gëm Yàlla. Bu fekkee Yàlla moom la nangu ne mooy boromam, bu fekkente ne islam bii moom la jàpp def ko diina, bu fekkee ndaw Yàlla bii mooy ndawam, mooy njiitam, kon kooku ñam na cafka gëm Yàlla. Yonent bi nag nee na sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne lu toll ni misqaala sharra mu ngi ci sa xol ci gëm Yàlla, da nga dugg àjjana. Waaye koo xamante ne lu toll ni misqaala sharra nekkul ci sa xol ci gëm Yàlla, safara rek ngay dugg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ne nañ ut njub bi, fan lañ koy amee? Ñenn ñi ne lañ leen ko uutee ji ca yaay ya. Waaw, xale bu góor bu yeewu la, dafa bëgg doom bu jub, mu uutal ko yaay ju jub. Góor ga dafa ñëw ne sama doom ji yaral ma ko, daf maa të, mënul fexe ba mu jub. Góor gi ne ko yar bi paase na. Mu ne ko ah, moom mu ngi nii dalagul alxuraan. Waaw, affaire ba mu nga commencé ca yaay ja. Am na ñi nga xam ne seen xel dafa neex, nee na ci njub bii may ut te mu nekk njëriñu àddina ak àllaaxira, maa ngi koy ute ca yaay ja. Nga dem seeti waajur yu tedd, yu jur doom ju tedd, nga ñaan ko foofu. Ndeke ndaw sa dafa tedd. Waaye léegi-léegi nag Alquran dafa nettali ne yonent Yàlla Ibrahima dafa mën a ñaan Yàlla ne ko: yow Yàlla, defal sama njaboot yépp ak samay sët ak sama doom ñu nekk ñoo xam ne ci dañuy tegu ci siraatul mustaqim. Yàlla ne ko nag loolu tooñkat yi duñ ci bokk. Laa yanaalu min laa yanaalu ahdiya zaalimun. Tooñkat ji de li nga ñaan nii duñ ci bokk. Léegi waa ji jóg nag di uuti njub boobu, jaaree ko ci waajur ba bu jigéen ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen, maa ngi koy waxtaan tey, ajjanaam dama ko teg ci biti. Mooy bu seedee ne Yàlla daal mooy Yàlla, Yonent bi moom la Yàlla yónni, mu saxal julli, mu joxe asaka, mu woor weeru koor, mu aj Makka. Bu ko defee mu topp ndigalu jëkkëram, day dugg àjjana bunt bu ko neexee. Loolu yonent bi wax. Léegi nag yooyu ndaw si nii la bindoo ci kër way juram, nga jëlee ko nii mu ànd ak yow ci noonu, doom ji dafay jub. Alquran nee na: wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Suuf su baax, boo ci jiyee jiwu bu baax, mu am ndox mu baax bu ko roosee, gàncax gu baax moo fay juddoo. Suuf su bon, nga jeex ca gàncax gu bon, bu ko defee ndox mu bon di ko roose, lu bon rek moo fay foccee, mooy génn foofu. Luy suuf bu baax, Alquran bu léebee rek nag da ngay war a nga xool ko. Suuf su baax mooy soxna su baax, jiw bu baax mooy góor gu baax, ndox mu baax mu koy roose mooy sariatu. La fay foccee dafay baax rek. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko dinaa la waxal diine ji nu mel. Ka sar'in axraja shat'ahu fa asarahu fastaxlasa fastawa ala suuqi yujibu suraa li yaqisa bihimul kuffar. Yow Yàlla, man Yàlla maa ngi lay misaalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine ji, ñi fi juddu te taxawee diine ji nu ñuy mel. Day mel ni mbay. Mbay mooy nga jël ay grain yoo xam ne yii da nga ko bëgg a préparer pour mu màgg, nga dem ci àll boo xam ne ñax kese moo fa nekk, nga bale ko ba mu set wecc, nga jiw ko fa, nga di ko roosee ndox mu baax comme lépp boobu, mu dem ba mu màgg. Bu ko defee baykat yépp nag ñëw di yéem sa tool bi. Waaye nag kàccoor yi yépp mer nag, li yaqiisa bihimul kuffar. Léegi waaw, xale bii ngeen fi nekkee toog nekk ministre, wala mu nekk député, wala mu nekk ab seex, wala mu nekk ab muxaddam, wala mu nekk kilifa boo xam ne ñëpp dañ koy déglu, fii la ko jàngee, way juróom fii la nekkoon, fii la yaroo. Alquran, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Wallaay ñëwal leneen ndawul boo xam ne bii ci yéen la bokk, ci famille bi. Waaw, bu ko defee nag ñëpp jàpp ne Muhammad mi nekkoon Màkka rek la. Déedéet, xale bii la, ndaw la bu Yàlla yónni, mu jóge ci Yàlla ñëw ci yéen, war a delloo ñëpp ci Yàlla. Waaye nag néew na muqaddam bu am tarbiya defar ñamu bokkal, néew na. Da ngay gis jàmbur ya rek presque ñoom lay defar, te pourtant ndaw bu ñëwoon ci yéen la, rasulun min anfusikum. Ñu nekk ci jamono joo xam ne jii nag njub boobu ñëpp bëgg nañ ko, président bi bëgg na ko, xalifa généraux yi bëgg nañ ko, muqaddam yi bëgg nañ ko. Ku nekk bu doon sa sago ñi ngay àndal ñu jub rek la ñuy doon. Yàlla ñu ko Yàlla may. Njub boobu ñu ne Alquran mooy njubu Yàlla, waaye ñu ne kon yeneen njub yi yan njub la? Mooy njub boo xam ne bii waa ji dafa topp bakkanam ba pare yaakaar ne loolu njub la. Allasina ittaxasa ilaahu hawaahu. Waa ji nga xam ne dafa jàpp Yàlla def ko bànneexu bakkanam, mu def ko Yàlla, kooku moom dafay jàpp ne njub la. Bu jàppee ne njub la nag, léegi njub bi nga xam ne moo nekkoon njubu Yàlla day metti ci moom. Bu ko defee murtad lay def, murtad. Parce que irtadaw ala adbaarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Alquran nee na ñi nga xamante ne dañoo murtad gannaaw bu ñu demee ba gis njub bi, dama ne wali yi fi keeñ kan moo leen gën a jub? Bu ñu nettali seen taarix, jarul ñuy dem ci Ibnu Taymiya, jarul ñuy dem ci imaamu Junaydiya, jarul ñuy dem ci aima yi passé.
Jarul ñuy dem Rabiatul Adawiya, jarul ñu dem ci ñun, nañ am ci suñu Sénégal gii rek wala ñu fi daje. Commencé naa ko, dama ne Alquran dafay wax ne li kulli qawmin haadin, nit ñu nekk dañu am gidd. Ñun Yàlla wërsëgale nañu wali yoo xam ne yii bi ñu feeñee, famille bu nekk ci Sénégal am nañu wali yu. Waaw, famille bu nekk ci Sénégal am nañu wali yu. Am na wali yu Jóob, am na Njaay, wali yëpp am na, wali yu Ñing, Tukkuloor yeeg, séeréer yeeg, ñëpp wali yu feeñ na fa. Yàlla nag day yónnee ay ndaw, waaye wali yi ñooy ndaw Yàlla yi léegi, ñooy yonent yi. Al ulama warasatul anbiya. Baay Ñas nee na man ankara waliyan faqad ankara al jamii. Man ankara waliyu samani faqad ankara anbiya bani Israil. Koo xam ne da ngaa weddi sa waliyu jamono, weddi nga yonent yi passé woon yëpp. Alquran nee na yuminuuna bima unsila ilayk wa ma unsila min qablik. Da ngay gëm li ñu wàcce ci yow, nga doog a gëm li ko jiitu woon. Dama ne diina ki ngay gëm, bu fekkee dégg rek nga ci amoon, gëm gi du baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Waaw, kon noo war a def? Da ngay dem ci téere yi jàng ni yonent bi jullee. Non, non, xoolal yonent bi ko gis ni muy jullee, nga jullee noonu. Waaye loolu ndax da nga ko mën te gisoo yonent bi? Foofu la taalibe Baay uute ak ñeneen ñi nag. Taalibe Baay moom lu ndaw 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 day wax ne dafay bëgg a sóobu pour mu egg ci boromam, xam Yàlla, jàkkaarloo ak Yàlla. Day bëgg a sóobu pour mu jàkkaarloo ak yonent bi. Ki jàkkaarloo ak yonent bi nag la yonent bi sant ne ko xool ma nga jullee ni may jullee. Dama ne bu fekkoon aaya boobu dafa emoon ci Ababacar, Omar, Ousmane, Aliyu rek, dama ne kon nan lañ ci jariñoo waxam yonent bi ci hadratul itlaq lay doon. Sallu kama ra'aytuni usalli, loolu ba léegi day dox. Nañ ko weddi nag, ku ko weddi da nga dugg safara. Baay Ñas seede na ko, ra'aytu rasulallah nassan bi annani, jarul may sori. Sëriñ Tuubaa ne jaawartu rasulallah. Kenn ku ci nekk ne gis na yonent bi, maa ngi ànd ak moom. Imaamu Malik, Alaaji Malik wax ko, Sëriñ Tuubaa wax ko, Baay Ñas wax ko, Cheikh Saad Bouh wax ko, Limaamu Laay bii ci yow wax ko. Yow nga nekk ci jamono léegi nga ne yonent kenn du ko gis. Taalibe Baay Ñas bu ndaw bi juddoo ci sa kër, fekk jigéen la, nee na gis na yonent bi, gis na Yàlla, nga ne li waxul dëgg. Te wali yi wax ko te weddi woo leen. Ah, lii doy na waar. Ñu jàngaat beneen aaya boo xam ne day dëggal loolu. Alquran ne inna huda hudallaahi an yuuta ahadun misla ma utiitum. Gis nga njub bii nga xam ne mooy maye njub, njubu Yàlla rek, Yàlla mën na koo jox ku ko soob. Yow yonent bi, man Yàlla man lay xamal ne njub bii nga yor kat, Yàlla mën na koo jox keneen. Waaye ñu jàpp ne nag kon njub bi wàccoon ci yonent bi ba Yàlla di jëflanteeg moom dootu wàcc ci keneen. Xanaa dañu gisul bàkkuy wali yi, wala dañu jàppul ne ñun mënatuñu nekk wali yi? Wali yi mooy koo xam ne Yàlla moo la koy def, dugul yaa koy def sa bopp, waaye Yàlla mooy willaaye nit. Allahu waliyu lazina amanu. Yàlla mooy coloniser ki ko gëm. Willaaye Yàlla nag góor ak jigéen coo ci am. Innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaasina wal qaasiat wal mutasaddiqina kaanat min al xaa'itin qaanitin Mariam. Ma ne waliyu góor fu mu amee waliyu jigéen mën naa am. Yàlla mooy waliyu nit ki, moo koy coloniser. Yuxrijuhum, Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Bi mu wilaaya nit ki nag, après te nit ñi xamuñ ko, Yàlla xamal leen ni innama waliyukumullah, xamal leen ne seen waliyu bi Yàlla la. Foofu nag garaaw la. Xaw ma nu wali yooyu nekkee Yàlla, waaye Yàlla moo ko wax ci Alquran de, innama waliyukumullah wa rasul. Alquran kenn du ko weddi. Yàlla ne seen wali bi xanaa xamu leen ne Yàlla la. Ah, Yàlla nag nee na wa saqara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu. Man Yàlla maa tàggat asamaan ak suuf, lépp lu fi nekk ci biiram nag, lépp ci man la jógee. Ah, wali bu jógee ci Yàlla mënul nekk Yàlla, lu jógee ci Yàlla mënul nekk Yàlla. Waaye nag neexul dégg. Léegi li neex a dégg rek mooy, te gaa ak ba léegi sax dafa rëy ci nit ñi, ah, Masamba mee waliyu la. Waaw, du wax nag man waliyu naa, waaye nag dañuy wax diw waliyu la. Fekk Dafa dox ci bëgg-bëggu Yàlla, bàyyi li Yàlla bañ. Bu defee loolu, raadiyatanam gi muy gërëm lépp dogali Yàlla, nekk mardiyatan, nekk ku ñu gërëm. Bu nekkee ku ñu gërëm, dugg ci xadara Yàlla bi, bu ko defee Yàlla nag mu nekk ab jaamam. Jaamam boobu nag Yàlla waxoon ne Iblis, laysa laka minal amri shay'un. Déedéet, dafa wax ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Yow Iblis, maa ngi lay xamal ne am nga doole lool, maa la may ndigal, waaye man samay jaam amoo ci ñoom pexe. Lan moo tax xale bi nag rëcc Iblis ba Yàlla may ko doole yi, Iblis mënatul am ci benn pexe, te mu nekk ci biir génération bi di sol li xale yu góor yi sol, di dem ci école yi di jàng, di jaar fu nekk, wala xale bu jigéen la, mu ngi sol li xale yu jigéen yi sol, di dem ci classe yi, di jaar fu nekk, te nekk ndekki wëlu Yàlla bu mag la. Wallahi lii am na. Dañuy laay biir ñëpp rek ñu xam ne lii am na, parce que njubu Yàlla bi la, Yàlla ne mën na ko jox keneen bu ko soobee, te Yàlla nee na mooy wilaaya nit ku ragal Yàlla. Ñu jàng ci wëli yi paase, woykat yi dañuy wax ci Sëriñ Tuuba ak Maam Jaara, jigéen bu sell bu baax boobu, masta julli te jàppul. Am benn seexu murit nee na Sëriñ Tuuba bi mu tolloo ci 6 at la commencé, mosul njàppam mosul toj. Waaye nga dem ba fekk benn seex te sa njàpp sax tabarkàlla. Sëriñ yépp benn bu ci nekk dafa teg tànkam ci sariatu, du ci tegg benn yoon. Bu ñu demee ba jamono nag, génération bi bëgg a jóg pour roy ñooñu, nit ñi dañuy réer. Xam nga lu tax? Mag ñooñu dañ doon toog ca der ba, dem ca tool ya, yem ca kaamil ba, duñ dugg ci dara. Mais Yàlla moo soppi jamono, andi jamono mu neex, andi jamono mu yomb, andi jamono mu xéewale, andi jamono mu màgg. Ñu ne nag kon nit bii nga xam ne jamono lay dund mënul nekk wali Yàlla. Alquran daal di addu: qul man harama zinatallahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min rizq qul hiya lillazina amanu. Taaru Yàlla yu rafet yi ak yu neex yi te Yàlla wàcce ko pour ñu gëm Yàlla, kan moo ko war a aramal? Non, kenn waru ko aramal. Ndaw nga, gëm Yàlla bi fees na ci yow, amal oto bu rafet, amal kër gu rafet, amal yére yu rafet, lépp lu génération bi jël te mu rafet jël ko, wilaaya bi yokk. Léegi bu ko defee mag ba jógee fële ne xoolal xale yi rek, du nangu ne waliyu Yàlla mukk, mooy der ba, paa ba nekk ca der ba rek. Xale bi jógee foofu ñëw di la waxal ci Yàlla, nga ne nag kañ nga ma mën a waxal ci Yàlla? Juddoo ko, bi nga fi juddoo yàggul. C'est-à-dire moom nag affaire bi daf ko jaaxal, parce que yaa ngi nii ñu ngénte la barki démb, nga jàng fi dox, nga commencé jàng wax, ngay dem école di ñëw, nga ñëw fi di oote Yàlla. Ah, loolu doy na waar. Lii moo jaaxaloon Muhammad nag, ñu ne waaw, fu mu jàngee alxuraan Muhammad bii? Xanaa boobu kële nga xam ne mooy tëgg bii nga xam ne day dem di ko waxtaane ndeysaan, te dañooy toog ñu sonnal ko rek, bu ko defee mu dem ci tëgg boobu di waxtaan ak moom di féexlu tuuti. Ñu ne xanaa moo ko jàngal arabiya. Alxuraan daal di addu ne a arabiyan aw ajamiyan, ndax moom arab lay wax ci yéen sax wala ajam lay wax ci yéen? Alxuraan bi arab la wala ajam la? Ah, alxuraan bi lépp la, kàllaamul xaddim la. Parce que kàllaamul xaddim wax bu cosaanu la bu njëkk. Léegi wàcc bi mu wàccee dafay tolloog waxu nit ñi, waaye duñ ko mën a dégg, fat suñu am ku leen ko déggal. Li mooy alquran. Moo tax Cheikh Ibrahim mu ne fa huwa talaahul ma'muunu jahran wa yaxsatan fa da baada haasa kulla qiila wa qaala. Muhammad jàng na alquran ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Kon bàyyi leen weerante yi léegi nag. Waaye Muhammad nu mu jàngee alquran ci lu nëbbu? Loolu nag la ibaadu rahmaan yi weddi, nee nañ baatinu amul.
Cheikh Ibrahim ne Muhammad jàng na Alquran ci lu feeñ ak ci lu nëbb pour ñu xàmmee njub bi. Jëlal waajur bu baax lay jubloo toujours, toujours njaboot gi boo watul mu ngi ko koy waxee ci biir ci sutura. Te baatin mooy lu feeñ ak lu nëbb rek. Dama ne nu yonent bi jàngee ci saayir Alquran, Jibril dafa ñëw ne ko: "Iqra bismi rabbika." Iqra mooy lan? Jàngal. Non, non, xamal. Maalam annahu laa ilaha illallah. Xamal ne daal Yàlla mooy Yàlla. Xam ko, waaye nekkul jàngal. Jàngal, defe naa dañuy indi bic ak kaye wala aliw ak yooyu teg ne la bindal, jàngal. Iqra mooy jàngal. Non, iqra xamal la. Faalam. Mu ne ko mënumaa jàng. Ne ko iqra bismi rabbika, jàngal sa turu borom. Moo tax nit ki boo bëggee mu jëriñ rek, na nga ko jàngal Yàlla. Bu ko defee jàngal Yàlla boobu nag, sëriñ yépp dañ ko bëgg léegi. Mu ngi nekk ci loxo Cheikh Ibrahim, muy maarifa bi nga xam ne sëyru la. Ku ko bëgg foofu rek ngay doon. Nu ñuy jàngee sulukul asmaa yi, il faut mu dugg foofu. Gars yi danañ seddu arifu billahi. Dama ne ku bëgg a jàng turu Yàlla, iqra bismi rabbika, jàngal si turu borom, il faut nga sóobu ci sulukul asmaa yi, nga am tamyiz ci asmaul haqaiq, asmaul xalaiq, asmaul jamal, asmaul jalal, asmaullahi husna, asmaullahi ulya, asmaullahi sufla, asmaul wuhuus, asmaul masahir. Asmaa yu yëpp nga mën a def tamyiz ba xàmmee leen. Bu ko defee sulukul asmaa boobu nga def tamyiizul asmaa yi, nga doog a xam sa borom ndeke yoo nan la tudd. Yàlla num tudd? Waaw, bu fekkente ne mbindee la nag, dafay am tur yu bari, puisque garaato yu bari ñoo tax. Ñii ne ahadu, ñii ne waahidu, ñii ne rabbu, ñii ne maliku, ñii ne samadu, ñii ne rahmaanu, ñii ne rahim. Waaye Alquran nag moom am na lu mu wax de: lillahi asmaul husna fad'uhu biha wa zaru lazina yulhiduuna fi asmaihi. Yàlla moom moom asmaul husna. Qul ud'u llaha aw ud'u Rahman ayyan ma tad'una falahul asmaul husna. Alquran loolu la wax. Kon Allahu am na asmaul husna, 99 tur ak juróom-ñeent ak bi ñu nëbb. Rahman am na 90 tur ak juróom-ñeent ak bi ñu nëbbu. Kon Allahu am na 99 ak benn bi ñu nëbbu, Rahman am na boobu. Alquran moo ne qul ud'u llaha, ud'u ayyan ma tad'una, ci ñaari tur yooyu, falahul asmaul husna. Ah, kon kat dañu waxoon ne Alquran bii 90 tur ak juróom-ñeent moo fi nekk ak tur bu mag bi wëlu Yàlla yi ut. Ndeke yoo kon 200 mu ngi ci yoo xam ne ñu ngi ci. Yàlla moo ko wax. Léegi ñu ne waaw, tur yooyu lu tax garaat yu bëree noonu? Léegi ban la ci Yàlla tudd? Borom xam yi yëpp daal di réer. Moo tax Alquran ci yërmandeem, yërmande Yàlla bi nga xam ne bii dafa wàcc Jibril mu nekk yërmande Yàlla, mu wàcc Muhammad mu nekk yërmande Yàlla, muy wàcc ci nit ñi nga xam ne ñi ay yërmande Yàlla lañ, mu indi diine islam bi nga xam ne yërmande Yàlla la, muy oote boo xam ne oote yërmande Yàlla la, mu leen di delloo ci këru yërmande Yàlla. Léegi loolu moo tax mu jàng leen tur bi nga xam ne yërmande Yàlla lay tekki, mooy ismullahi al ahsan, iqra bismi rabbika. Léegi nag, mais après xaw nañu gëlëm tuuti. Muhammad la wax ne iqra bismi rabbika, jàngal ci sa turu borom, waaye waxu ko bismi rabbikum, turu seen borom yéen. Ah non, gàng nañu. Ndeke yoo ku nekk dafa am borom boo xam ne bii ba nga fee egg ca rabbil alamina, sa rabb boobu il faut nga jox ko xàq doog a mën a jot ca rabbul alamina. Léegi Ibrahima jàngale ko. Ibrahima dafa judd ci benn réew, am benn buur bu ñuy wax Namruud. Doom bu góor bu fi juddu dañ lay rey. Way jur yóbbu ko ci digg àll ba, dugal ko ci am pax. Yaay ji di dem di ko nàmpal par guddi. Bi mu koy nàmpal par guddi, benn bés ndeke mu ngi jàng wax. Yaay ji ñëw, mu ne ko: "Waaw, man rabbuka?" Yàlla, yaay, yow kan mooy sa borom? Yaayam ne ko: "Sa papa mooy sama borom." Waxul dëgg. Mu ne ko: "Sama papa kuy boromam?"
Mu ne buur bi mooy boromam, waxul dëgg. Mu ne waaw, buur bi kuy boromam? Mu daal di dar gémmiñam, bàyyi fa xale ba daw ñëw ne papa ji: sa doom jële la muy wax, bés bu génnee bu ko waxee, man wóor na ma buur bi dana ko sonal. Waaye day jàngale nag. Ibrahima dafa duj lu jàngale ba mu nekk mag. Ah, lu mu waxoon nag, ndaw yi bu léegi buñ ko waxee ne histoire ba ne yaa abati ittabi'ni ahdika siratan sawiyya, yow sama baay, dama bëgg nga topp ma teg la ci yoonu njub. Loolu la waxoon baayam. Léegi ndeke yoo arbaab mutafariquuna danay nekk ay arbaab, danay nekk rububiyya. Voilà. Léegi nag ismu rabbika ku nekk am nga ci xusuusiya. Yow sa turu borom nan la? Ban rabbu la la Yàlla dafay tajalli ba nga nekk mazharu zamanika, nekk xalifatu zamanika? Waaw, loolu maa ngi leen koy laaj. Yow Samba ak Demba ak Waale ak Paati, ah, tur yi bokkuñ de. Sa borom nu mu tudd? Ah, borom Muhammad daal mooy Allahu. Ah, Yàlla da ko wax ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bul jàq, bul jaaxle, yaa ngi ànd ak Allahu. Kon Allahu mooy boromu Muhammad. Moo tax moo ne inna Allaha ma'ana. Léegi nag yow kan mooy sa borom? Rawatina nag boo juddoo nga jàng alquran, ñu dugal la ci daara, nga génn ci daara ji, nga dem jàpp sëriñ, sëriñ bi tabarkalla baax na, loolu yëpp yoon nga dem tarbiya, nga am fanaaw, nga def baqaaw, nga def sayru. Léegi nag ba nga def baqaaw, nga ñëw te dajoo ak sama tuwaayu jamono, kan mooy sa borom? Wala loolu maa ngi koy ñaan taalu bàyyi, kan mooy sa borom? Ah, am na nag borom bu ñuy jàng ci sariya te siire yi ñuy gàmmu nag di ko nettali, xaw ma nag li ñuy wax. Ah, nangu ngeen ko? Damay laaj ndax nangu ngeen ko. Dañuy wax Yàlla bi nga xam ne moo yónni woon Muhammad, maa ngi koy nettali tey, diggante premier asamaan bii nga xam ne nii Aadama mooy asamaanu Aadama bu ndaw bu am doole, sawar wér, am yóbbal, dox 500 at. Guddaayu tàllal boobu ci suuf buñ ko yëkkati woon moo nekk asamaan bi jëkk. Nga defaat ko asamaanu ñaareel, nga defaat ko asamaanu ñetteel, nga defaat ko asamaanu ñeenteel, nga defaat ko asamaanu juróomeel, nga defaat ko asamaanu juróom-benneel, nga defaat ko asamaanu juróom-ñaareel, nga continuer ba dem mustawan, nga dem ba ci raf-raf, nga dem ba ci Sidratul Muntaha. Ah, Yàlla foofu la nekk. Ah, sa borom foofu la nekk. Ah, gaa yi gàmmu nag loolu la ñuy wax de, nee na Yàlla mu ngi ci gannaaw juróom-ñaareelu asamaan. Alquran ne wallaahu maakum, Yàlla mu ngi ànd ak yéen. Gëlëm nañu de. Biñ gëlëmee nag te ñu bëgg xam suñu borom bu ñu jubal, njub boobu nu ñuy def, dañuy delluwaat ci njàngale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne sahaabi ka nujuum, sama sahaaba yi comme biddiw la, ayyuma ihtadaytum ihtadaytum. Gis nga ñi ànd ak man dañu mel ni ay biddiw, koo ci topp jub. Ñu ne Baye Niass, kan mooy sahaabu yonent bi? Baye Niass mu ne alu nabi Muhammadin jamhun ata fi mufradin sihaabuhu fi diinihim diini hanifi ahmadi wa muhammadiyu ahmadi wa ahadiyu aw wahidi tilka dawair dawruha fi ahmadin min ahmadi takfi salaatul haqqi min aani li aani sarmadi. Ñu ne waaw, kon alquran, ñu ne ko Baye Niass, ñu ne Baye Niass lu mu wax? Baye Niass nee na gaa yi Muhammad yi Muhammad lañ, ndax mbooloo mu ñëw taxawee kenn la, kenn mooy guide bi, mooy seen njiit, waaye ñoom ñëpp Muhammad lañ. Ñu ne kon nañ seeti ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Moussa doon nañ ñaan pour mu ñàkk bokk ci umma boobu, Isa ñaan pour bokk ci umma boobu. Ñëw nañ seeti umma boobu, ñu seet benn waaye ci xeetu Muhammad, ñu seet fa moom du matale julli. Wallaay am na kenn koo xam ne mu ngi tuddoo boppam ne ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk, waaye moom du julli. Fajar mu ngi jot, gaa yi julli, moom mu ngi tëdd di nelaw, wala tàkkusaan, wala sax mu nga toog ba gaa yi julli jumaa, mu ngay dóor waar moom, waaye nee na ci xeet bi la bokk. Ñu ne nañ seeti xeetu Muhammad, ñu si vérifié, ñu gis benn waaye boo xam ne bii Moom dafay nekk koo xam ne lépp lu ñu wax ne dafa araam mu ngi ca nekk. Te Muhammad la tudd, nekk ca baar ya, nekk ca gens ba, nekk ci caay-caay yépp, gaa yi di ko wër, ñu ne ci xeet bi la bokk. Te Baay Ñas moo ne alu nabi Muhammadin, Alquran ne Muhammadu Rasulullah wala sina maahu. Waaw, Muhammad ndaw Yàlla la de, waaye gaa yi ànd ak moom tamit ndaw Yàlla lañ. Ñu ngi nii toog dend ak man. Gaa yi ànd ak Muhammad ndaw Yàlla lañ. Waaye léegi nag yow nga bëgg pour nga jot ci Yàlla, léegi nga ne non, Muhammad ba ca Madina rek, sang baa nga ne, sang maa ne nelaw. Loolu laa dégg woykat yi di woy, ah, Ibn Abdallah, sang baa nga nelaw. Non, bu nelawee léegi nooy àndeek moom? Muhammadu Rasulullah wala si na ma aw. Léegi ñi ànd ak Muhammad ndaw Yàlla lañ. Léegi yow Muhammad boobu kese doo la doy, ndaw li du leen doy. Ah, te rasulu bi qadri mursal, te ndaw mu ngi yore gëddaab ki ko yónni. Wax dëgg Yàlla, jàppal ci ki nga nekk ci yow. Boo bëggee Alxuraan, demal ci sëriñ bi, mu ngi nii ci koñ bi. Boo bëggee egg ci Yàlla, demal seeti Ibrahima Gaaju Ba. Waaw, boo bëggee egg ci Yàlla, demal seeti Gaaju Ba. Waaye lii nag xel du ko nangu. Dañuy wax ne ah, sariatu moom coow li dafa bëri, ñépp a ngi koy wax. Waaw, waaye bu fekkee egg Yàlla, ah, te karaama boobu nag, président bi ñi ngi wax na ko fii léegi de, nee na àddina yépp li topp ci Cheikh Ibrahim te feeñ ci diina l'islam te génnee ci biir tarixa, ci biir faydu, nee na àddina la daj, ñépp gis nañu ko. Cheikh Ibrahim nag moom benn miracle la am rek de, moom eggale jaam ñi Yàlla rek. Egg Yàlla nag daan nañ ci ragalloo nit ñi, seytaane yi, waaye du léegi nag, wax dëgg Yàlla, ñëpp yeewu nañ. Bu fekkonte ne ku egg dof, gaa yi ñëpp dañoo dof. Xale yu góor yi ak yu jigéen ñu organisé yi ñëpp dañu dof. Waaye dof boo xam ne bii day jàngi école, di ñëw di baaxe way juram, di julli, di oor, yore kurusam di wirda. Te wirda kat sëriñ yëpp nangu nañ, ñett rek la: istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Lii rek la xale yi def de. Waaye nag dañ ci uute, sëriñ si dañ ci uute. Dama ne Alquran bi mu wàccee ay may, may yi dafa am xusuusiye ci biir. Wirde bii nga xam ne astaghfirullah moo ci nekk ak laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi, léegi dafa am jagle ci biir. Am ki koy def mu jariñ la dara, am ki koy def du la jariñ dara. Dama ne am na ki koy def mu jur mëdët, am ki koy def du jur benn mëdët. Loolu mooy différence bi. Moo tax Baye Niass nag, Ibou Diouf dafa wax ne salaatul fatiha magasin la, njëriñ lan ca Baye, caabi jëñ koy tuddee moom fa Sidi Ibrahima, Sidi Ibrahima. Aywa, bu fekkente ne njub bi da nga ko ñaan ci salaatul fatiha, nga ñaan ko ci julli, léegi amoo ko, nga dem jël ko ci benn sëriñ, la nga doon daw fa ne nga jël ko, fekk moom la nga amee ci njub bi. Inna huda hudallah, loolu rek la xale yi doon leeral. Njub bii nga am, njubu Yàlla bi la. Boo eboon nag nga jëlee ko ca murid ya, wala nga jógee ko ca tijaan ya, wala ca xaadir ya, wala ca laayeen ya, waaye moomuñu ko, Yàlla moo ko moom. Inna huda hudallah, njub bi Yàlla moo ko moom, amul benn sant bu mu feeñ. Waaye nag nit ñi yeewu nañ léegi, sant yëpp ñëw nañ ci njub bi, ba jël njub bi jub ci, jubalaate ci. Njub ñetti xaaj la: jub ci saahir, jub ci baatin, jub ci baatinu baatin. Njub ci saahir mooy hidayatul amma, mooy ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqaamu salaati, itaa'u zakaat, sawm ramadan, hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila. Njub ci baatin mooy jël yoonu askar, di tudd Yàlla ci guddi ak ci bëccëg, lu weet, lu feeñ ak lu nëbbu, ba mujj sa xol bi ragal Yàlla, nga jub xoj ni góor Yàlla yi defaree. Njub ci baatin mooy egg ci Yàlla. Moo tax Alquran mu ne rabbuna aata kulla shay'in xalqahu summa hada. Fële mu ne yahdihim rabbuhum bi imanihim. Alquran faxaat ne faxaat fële ne Inna huda huda laahi, zalika huda laahi yuhdi bihi man yasha. Te ñëpp jub nag, waaye njub yi dañuy utante. Njub koo xam ne waa ji baax na lool, waaye moom ci kër gi daal, wax dëgg Yàlla, nu ñuy jullee sax mënu ko. Mën naa am nag mooy mag bi jiite kër gi yëpp, waaye mënul julli. Dana ci profité nettali suma benn waaye, ndeysaan, léeg-léeg dinaa ko nettali. Moom dafa bëgg baax lool nag, bëgg soxna bu baax, bëgg doom bu baax, waaye moom mbokkam ya la seeti. Ba mu demee seeti mbokkam ya, ndeke yoo papa ji jàngul, yaay jabar ji jàngul, magu jabar ji jàngul, jabar ji ci boppam jàngul. Bi mu ñëwee nag, comme Yàlla def na nag, ñu ne ah, moom de wax dëgg Yàlla, diw moom tey yaa ñuy jiite julli timis. Léegi rek ñu préparé ko sijaada, utal ko ndox mu jàpp. Bi mu tegee njàpp mi, jàpp ba njàpp bi sell, mu ne ma jàppal la ko njàpp bu sell, ma taxaw ci seen kanam rek, ma kàbbar, ma defal leen benn faatiha rek, ma tëb rek ne damay jàngal Alxuraan rek, dal ci waylun, waylun li kulli, ah, waylun li kulli humazatin lumaza, allazi, mu ne allazi lasi. Mu ne bi ma ñëwee foofu rek, xaw ma fu may jëm. Ah, lasi. Mu ne ma geesu góor gi, ndeke góor gi xamul dara. Mu ne taawu góor gi, mu ngi nii ne yaa ngi nekk moom tamit xamul dara, mënu maa gàggante. Mu ne ma seet sama jabar, nekk moom xamul dara. Mu ne nag ma naan lasi, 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 yàgg naa fa tuuti nag. Mu ne nag man damaa jaaxle, xam nga fu waylun fu mu jógee ci àddina. Mu ne man mokkal naa Faatiha ak Naasi ak Qul Huwallaahu. Waaye lu tax léegi njub bi dañ ko séentoo ci moom, bëgg ko ci moom, am na njub gaa ngir taxawaayam bu rafet ak colam, solal la ko yére olof bu rafet, waaye hee du affaire bi nag. Te xoolal Sénégal nag, bu ñu waxee julli jot na, la ilaha illallah, yére yi rafet na, waaye tari loo leen rek Alxuraan, benn Faatiha rek. Waaw, bu ko defee nag góorgóorlu nañ, ñëpp am sëriñ. Waaye miracle Cheikh Ibrahim, ñëpp nag dañ cee waaru nag, ba ñenn ñi sax mënuñ ko am ba ñu bañaale sax taalibe Baay far. Baay day eggali nit Yàlla, xale yi dañuy xam Yàlla. Te lii kat Alxuraan nee na lii mooy njub bi. Alxuraan nag léeb na ko, sëriñ yëpp danañ koy jàng. Alxuraan dafa wax ne Allahu nasala ahsanal hadis, dana koy nett lu bari. Allahu nasala ahsanal hadis kitaaban mutashabiha masaniya taxsayru minhu juludu lasina yaxsawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah zalika hudallah. Muhammad nee na Yàlla de wàcce na benn waxtaan bu neex. Waaye waxu Yàlla nag moom daf lay éduquer, day wax jaaral ni, jaaral ni, jaaral nii rek ba nga mat. Waaye nag mu ne ay mbind la yoo xam ne yi dafa niroog mbind yi, waaye bokk nag mbind yi de. Moo tax tarbiya bii gaa yi eggee ci Yàlla niroo nag secret yi, waaye bokkut ak secret yi, puisque secret bi ci boppam mooy aaya Alquran bi, secret ba lañ lay jox. Moo tax mu tasaabe. Waaye nag par ñaar ñaar rek toujours lay ñëwee, saa yore baatin rek. Waaye nag taxsayru minhu juluudu llaziina yaxshawna rabbahum, ku ragal Yàlla, bëgg Yàlla, dafay mujj rek mu mokkal sa der. Yaram di ragal Yàlla, mu mujj waa ji fu mu toll day ragal Yàlla. Ragal Yàlla boobu, mu ngi julli léegi te daaw ko def, mu ngi sol yére léegi daaw ko def, moo xam jigéen la, day muuru léegi, benn waxtu du ko raw. Joxal ba léegi benn xale mu tarbiya rek nga xool ko, mu dem tuuti nga xool. Cër yëpp dañuy tàggatu ñu jóg. Mu commencé xam lu muy wax, rusa wax lu bon, di wax lu baax, bëgg turu Yàlla, bañ beneen tur bu dul turu Yàlla. Mujj na yaram wér, bëgg Yàlla, ragal Yàlla. Allazina hum fi salaatihim xaashi'uuna. Léegi xusu bi dugg ci yaram bi. Ndeke yoo Yàlla bi muy tudd la. Taxsha'iru minhu juluudu llaziina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluuduhum. Léegi day dem ba yàgg yaram bi daal di nooy ñépp rek. Léegi duhul nooy gi ngeen xam de, mais nangul Yàlla nag ci lépp nag. Sawar na ci julli ba, sawar na ci oore, sawar na ci sikkare. Moo tax nga gis taalube ba heure bu nekk léegi mu koy julli.
Léegi xol bi nag tudd Yàlla rek ci lay nekk. Voilà, tudd Yàlla nag bu fekkente ne xol ba dem na ba dugg ca nag, kum mën a doon, bu fekkee Yàlla Yàlla la ak kum mën a oote ak taalibu Baay la ak ñëpp, waaye xol bu duggee ci Yàlla rek, léegi waa ji mu ngi avancé. Mu dem ba di tudd Yàlla. Baay Ñas wax na ko fi léegi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy awalu mahbubin, mooy ki Yàlla njëkk bëgg, mooy awalu shaakirin, mooy ki njëkk sikkar, mooy awalu maskurin, mooy ki njëkk tudd. Muhammad la Yàlla njëkk tudd sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji di dem, di dem, di dem, di tudd Yàlla ba mujj na Yàlla tudd ko. Ak lu santam ruqi ruqi, lu turam ruqi ruqi, ak koñ bu mu dëkk lu mu ruqi ruqi, askan bi lu mu woyof woyof woyof, day dem ba Yàlla ak boppam mooy tudd waa ji nag. Baay Ñas nee na nag booy tudd Yàlla, bés bu la Yàlla tuddee dootoo nekk li nga nekkoon. Yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, dañ koy génne ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Bu ko defee Alquran ne saalika hudallaahi, ne gis nga loolu ne mooy njub Yàlla bi, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Pourtant bi mu koy am moom taxul mu yàgg ca daara ja. Génération bi nañu xam ne Yàlla jox na leen yërmande. Mokkal Alquran metti na lool, yoon ba gudd na lool, jafe na, dégg yu bari mu nga ca. Nga gis ki ko xamante ne mokkal na Alquran, li mu bëggoon ci ñëpp amu ko. Yow nga toog fii yore sa benn mémoire rek, mu ngi def kaamil, njàngin ba neex na, ñu ngi koy firi, yaa ngay toog nekk ci sa portable wala leneen, nekk ci yeneen activité sax, ba pare ñu ngi lay jàngal Alxuraan di la ko firi. Ngay dem ci loolu ba mu yàgg rek nga nekk fóode, li ma ñu doon wax fóode. Waaw, dégg na lépp. Xale yi dañu garaw léegi de. Kay yàgg na ca daara ja, mokkal Alquran, def fa 20 at, commencé di jàng téere. Bu ñëwee rek nga waxal ko ba watul lu xam ci Alquran loo xam ne xamu ko. Moo tax loolu nekkatul ndam léegi. Ànd ak nag baax na, am na barke, am na njariñ, waaye gaawul. Wirde yi mag ñi doon def pour sofiyanke dañ nañ ci lu nekk. Ñu bari dañoo alaku ci àll bi. Ñu bari dañuy wirde, bu ñu eggee rek daal di commencé daw nit ñi, parce que amuñ sëriñ bu mat. Cheikh Ibrahim ñëw, Yàlla feeñal ko nag ci mujj jamono. Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee mu ne tawaytu wa sahaltu tariqi ilal xaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi. Lem naa, yombal naa yoon bi jëm ci Yàlla, ba ku namm ci Yàlla rek ñeel Yàlla ci Yàlla. Waaw, bu ñu bañ miracle yi wàcc ci wëlu yi, ni mu'jiza yi wàccoon ci yonent yi. Moo tax man lu may wax ci jamono bii, ñëpp ñu am sëriñ jub nañ, sëriñ ñëpp am ay taalibe tamit jubal nañ. Waaye nag nañ seen njub ma njubu Yàlla la wala du njubu Yàlla. Nit ñi nañ seet foofu ndax njub bii taalibe sëriñ bi jub njubu Yàlla bi la, ndax sëriñ bi jub nii muy jubalaate ndax njubu Yàlla bi la. Xale yi loolu lañ laajte ne lan mooy njubu Yàlla bi. Njubu Yàlla bi, Yàlla nee na wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun faasiquun zalimuun. Aaye bu ñëw ñett ñett yoo xam ne yii Yàlla daf ko mere waay. Ku nanguwul atte ci sama atte, yow yaay yàqkat ci kaw suuf, yow yaay weddikat, yaay tooñkat. Ndeysaan, temps bi jeex na, waaye daal li ñu bëggoon daal mooy nañu sant Yàlla. Am na fu ma toll woon mooy ñëpp jub nañ, waaye ndax njubu Yàlla wala du njubu Yàlla? Bés dana jot, bésu dekki la, Yàlla teew, yonent yi teew, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teew, wali yu teew, ñëpp di ramm. Ah, man de ku ànd ak sa mbooloo commencé di pàkkar ñi di ñëw, danga ma jaaxal de. Ah, bés boobu, ah, Man defe naa fecc du am foofu. Ah, taxawaay boobu dina am loolu. Non, neel déedéet, neel déedéet rek. Kon fii rek la ci àddina. Wala tattaxisu diinukum laiban wa lahwan. Bu leen jàpp seen diina poccam cawarteeb nekk ndaw rek am kattan. Bu leen jàppee seen diina bànneexu rek. Kon nañ ma baal ci ishaaraat yi, waaye dama bëgg rek ñu xam ne ndaw li ko jig mooy jub. Téere yu ndaw yi dañuy jàngale ne ndaw lu jàng, sëriñ yi ñoo koy jàngale. Sëriñam da koy bëgg, way juróom yi dañ koy bëgg, nit ñi ñëpp dañ koy bëgg, Yàlla da koy bëgg. Kon lu tax ñu maandu ci ki jàng? Téere yi de foofu rek la ñu yem, foofu la ñu yem de. Kële moom waxuñ ci moom dara. Comme dañu maandu ci moom nag, Yàlla maandu ci moom, sëriñ yi maandu ci moom, ñun nañ maandu ci moom rek. Ah, kon Yàlla ñu Yàlla may doom bu jub, te yaakaar nañ ko ci xale, Yàlla na Yàlla saxal leen ci njub. Kon ñu ngi jeexal, waaye dañuy ñaan Yàlla, di ñaanal ndaw yi nga xam ne yii ñooy organiser lii bés bu nekk, at bu nekk, te diñu ko dara jaalee bés rek. Maa ngi wax ne jamono Yàlla dina masa, Yàlla dina bés na ñëw rek mu am koo xam ne kii ci biir ñoom ñii, koo xam ne day toog def conférence bi. Loolu dina am, yàggatul. Xale yu bëri ñi nga xam ne borom xam-xam yi ñu ngi nii toog, bu ko defee danañ xam ne Oustaz Ndiéguène mii daal nga xam ne moom lañ doon sàkku ci moom mu tegal ñu yoonu njub. Wax dëgg Yàlla, léegi ñi ñëpp jub nañ. Ku ci nekk bu taxawee foofu rek di teg ni ñoom ci yoonu njub rek, bu ko defee ñëpp dinañ ci kontaan. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla ci loolu ci bëccëg, Yàlla na Yàlla nangu suñu ñaan ci loolu, ba xale yëpp kenn ku ci nekk bu taxawee nekk exemple di wane yoonu njub, bu ko defee bari ñu ko ci topp, te loolu Yàlla dina ko def. Dina salika yasirun alallah ma salika alallahi bi asis. Bu ko defee rek imam Ndaw bu waxee, Babacar Ndiaye wax, bu ko defee ñu ñaan rek delluwaat ci kër gi, wala ñu delloowaat leen seen micro. Wasalaamu min Allahi wa barakaatuhu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.